Faati fii am na lu ñu la wax ci téléphone bi de. La nga Pare da nga kii.
Xaalis la. Xaalis.
Non, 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 jox.
Jamaïcain, dégg nga li fi Al Amin révélé.
Waaw, Lamine.
Mais li ma ci ëppal solo mooy li xew CNG, ban part de responsabilité lañ jël?
Waaw, Alamine presque résumé na lépp, ndax ñun lépp fi la ñu foofu la ñu fekk. Moo tax may wax sax, avant tout dinañ féliciter Père Tafa Gueye ak Modou Lo, Papa Sow. Wax dëgg Yàlla, bi affaire bi amee, ñoom ñëpp jóg nañ.
Ak Tapha Tine.
Ak Moustapha Tine, def ci tànk jàmm, dox ci tànk jàmm yu ñu ci war a dox. Waaye li ma ci gën a marqué rek mooy Kabiru Nigeria la dëkk, dëkk bu ñuy wax Abuja.
Jamaïcain gëstu na ko de.
Waaw, non, waxtaan Moom Abuja la dëkk.
Abuja.
Waa famille Cheikh Tahirou Bocci la, ñu ngi koy nuyu bu baax. Bi ñu taxawee ak moom, gars yi ne ko comme da nga am ngay gaañu gaañu, dañ pare pour jël xaalis dédommagé la nga faju. Dane moom laajul dara.
Ndeysaan.
Waaw, soxlawul dara. Moom daal li mu bëgg, baal na Zarko, waaye nañ organiser waat combat bi, ñu combat même bu dul foofu.
À suivre.
Nañ ko defaat, nañ ko organiser fii Sénégal.
Waaw.
Ma jàpp ne bu loon keneen la, mën na wax ne nañ ko jox xaalis teg santas.
Waaw.
Waaye dana soxlawul un franc. Ci guddi gi nag, bi affaire bi demee ba metti, dafa génn ci hôtel bi di yooxut Zarko, Zarko. Xam naa boobu affaire bi, waaw.
Boobu ñu ànd.
Boobu affaire bi moom Non, xam naa
Loolu coow la de.
Bi gaz bi di wàcc.
Waaw, xam naa ne moom turu Zarko dina ko quoi. Zarko, Zarko, waaye ci Zarko, fan la Zarko nekk? Zarko isron, Zarko daw na. Loolu la fanaane. Ñun dañu ree ba comprendre, man dama ree bay bëgg a dee. Moo tax jàmm ci la lépp xaj. Réew mi ñun ñoo ko bokk, ñun ñëpp benn lañ. Zarko nag, comme wax na ko, juum na, génn ni dafa juum. Man nag dafa am loo xam ni xaw na ma si jaaxal, muy ci côté CNG. Xam nga Zarko bi mu génnee, drapeau réew mi la demoon représenté. Tey bi mu ñëwee, réew mi réagir nañ, muy procureur de la République autosaisir na, ñu woo ko, déglu ko, bàyyi ko, am nañ ci droit. Ministre des Sports, jeunesse, culture bi nga xam ne bépp sportif buy génn ci réew mi di dem di compétent yi, moom mooy sa kilifa. Ñoom tamit réagir nañ bi réagir jotee. Ba suñ toogee ba tey ñu ne CNG retiré na licence su Zarko, ci ban base la ko CNG di retiré? Ndax Zarko bu muy dem, demeewut ci forme ligue, du drapeau CEDEAO la demaloon, du lutte olympique, du francophonie. Ndax su demaloon ci pàcc yooyu benn, su fa deree defee dara, CNG moo war a dal ci kawam. Waaye ci turu MMA la dem. Su fekkee dañ ko war a teg ay daan sax, fédération MMA bu amoon Sénégal, ñoom am nañu sañ-sañ kat woo Zarko wala ñu jëm ko teg ay daan. Waaye fédération MMA, même bu fi amee, validé guñ MMA fii ci réew mi. Kon CNG ñoom ci affaire làmb la ñu gérer. Te Zarko li ko teree xeex fële, man ci li ma xam mooy jox cër CNG bi mu leen jox, ñu ne ko boo combattant yi boo ñëwee dinañ la aj, moom moo tax xeexul. Kon lii yëpp CNG am na ci part de responsabilité. Kon tey su ma déggee ñu ne CNG retiré na licence Zarko, man ay ree la way def. Su fekkee nag dañ see bëgg bës, nangul nañ leen ko.
Waaw.
Ndax Zarko nag ba mu ñëwee ba léegi moo téye coow li. Am Zarko indi Zarko, réew mi yëpp ci Zarko la ñuy wax. Te comme mbërëm làmb la woon, dem na am coow, bu ci CNG bëggee coow loolu dinañ ko nangul waa CNG. Ndax drapeau chef de l'État bi ñëpp xam nañ ne gis nga coow li mu laan am, argument bi mu laan am, bi Zarko ñëwee kenn waxtaanewu ko. Loolu bu xewee moom nangul nañ leen ko. Waaye tey Zarko mënul jël ay avance ay promoteur. Comprendre nga, benn dip si man mii di wax mu ngi ak sama avance, war a bëreel Alburax le 22 juin. Ay promoteur jël seen alal def ko ci, xamoo seen million fan lañ ko jëlee, coow lii am, nga bàyyi ba ñu war a réagir yëpp ñu réagir, état war nañu réagir, un procureur réagir, pare déglu ko bàyyi ko, ndax looloo leen war. Ministre bi nga xam ne moom moo jiite képp kuy sportif communiqué ci CNG door a jóg. CNG bu jógee ci lu muy jóg, bu retiré licence Zarko, kanaa moom mi ko retiré mooy pare pour bëreel ñu suñuy combat, wala moom daf ñuy dédommagé. Il faut ñu alerter nit ñi. Zarko dafa yor xaalisu nit ñi, ay contrat moo ko tënk, te nit ñi seen alal kenn xamul fan lañ ko jëlee. Nañ ko bàyyi mu xeex ay combat am bëre.
Mais dañ ni teel nañ licence, waxuñu dañ koy retirer pour mu bañ a ba muy déglu, ba bañ koy déglu quoi.
Ba dañ ko téye Comparution.
Ba bañ koy
Dañ koy téye ba dañ koy déglu.
Non non non.
Waaw.
Mais ni mi ngi téye woon, mi ngi mel ni mu téye woon reliquat Ama Baldé. Dafa comparaître ba pare ñu
Aha, merci beaucoup, merci.
Waa ci lan moo tax ñu
Non
soog ko.
téye ko?
non, Ndeye Coumba, li xew nii, li xew nii.
Ci lan moo tax ñu téye ko?
Li xew nii, CNG waru ci téye licence.
Pour yow yoonu CNG nekku ci quoi.
Par rapport ak Par rapport ak sa avance yi ngeen avance yooyu noonu, agent bi si boppam fii dañ ko invité.
Non, yoonu CNG nekk CNG comité gestion la xaaral. Non.
Man maa ko laaj, mu ne benn avance moom la yore, non, ñaari avance mooy bi mu war a bëri la 22 ak yow sa avance, te neen des na si yow pour nga jàpp date ndax ki mu waroon bëre dafa feebar.
Waaw. Waaw.
Beneen avance bu ñuy wax mooy dem si yàlla Gaston Mbengue, ñoom Makan Mbengue.
Waaw.
Nee na boobu 10 millions lañ ko avance woon, delloo nañ ko xaalis bi.
Waaw. Waaw.
Pour préciser loolu.
Non, loolu sax man waxuma ci détail man xam nga ci.
Donc non, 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 xam nga ne dafa yore ay avance jàmm promoteur. Mu préciser la ne mooy Jibi Samb, xaw ma mooy agent bi.
Waaw.
Xaw ma mu tudd.
Non, kii avance yi muy wax mooy bosam ak
Voilà, nee na. Waaw, bosam
Non non
bu Sa Thiès.
wax na ko moom, nee na.
waaw non.
Agent ban kuy agent?
Kii ñaari avance yi lay wax,
Agent wam bi mooy
C'est que
Sa Thiès ak lambam.
Jibi Samb.
Ndeye Coumba, Ndeye Coumba,
Zarko kañ la am agent?
Waaw, mooy agent wam. Non, dafa am agent bi.
Ndeye Coumba.
Moom wax na fii si émission bi ma defal ak Iba Kane barki dem.
Ah, daa am agent. Non, président bi moo fi nekkoon.
Non, mais dañoo woo ab moom moo woote.
Lamine kii daf non Ndeye Coumba, loolu yëpp loolu ñun.
Mu indi benn président.
Ko xaw ma ko de.
Non, non, xam nga ne dafa yore ay avance jàmm. Ma lay wax nee na yow des na si yow
Agent Zarko de.
Waaw non, man mënul des si man, dama ne CNG man ci lu ñuy wax mooy li xew
da ngay jàpp date.
Ci CNG lay wax.
nii, li xew nii.
Non, dafa ne dafa yor avance jàmbur yu bëri.
Waaw non, xaaral rek,
Waaw.
Waaw, moom laa koy indi.
man waxuma yu bari.
Yor na avance Sa Thiès, yor na avance am moom mii. Kii loolu lay wax.
Waa nee na nag bu avance kii des na si moom mu jàpp date ndax moom adversaire am dafa blessé woon
Man xamul nan lay non.
Waaw, léegi nag kii dalay wax ni la avance am boobu mu yor, CNG bu ko sanctionné ñoom lay lor, foofu lan jëm.
ay weer. Non, sanctionné dafa téye rek pour déglu ko en attendant.
Waa non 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 non, Ndeye Coumba, dama ne la li xew nii CNG bu fekkoon ne Zarko xeex na, combattant na, combat na fa ñoom, bu ñëwee am nañ droit ne ko dañ lay déglu ndax da nga signifier ay contrat dem nga xeex.
Waaw
Waaye li xew Zarko demeewul licence su lutte, dafa dem comme benn doomu Sénégal bu demoon di combattant ci beneen discipline bu ñuy wax MMA. Ministre bi nag dama ne bépp sportif boo génnee réew mi, discipline boo mën a yëngatu, ministre bi am na ci yow sañ-sañ, am na ci yow droit. État drapeau réew mi nga yóbbu woon, lu mën a xew am na ci yow droit, am nañ ci yow sañ-sañ ndax doomu Sénégal nga. Bu la fa dara daloon, ambassade bi day ñëw taxaw. Comprendre nga? Kon sax ñu ngi félicité waale ambassade bi nekk Côte d'Ivoire, benn membre bi fa nekk taxaw na taxawaay bu am solo ci lii. Waaye dama ne CNG amul benn sañ-sañ ci lii nii Zarko di ko ci téye ab licence am naan dañuy retirer licence am wala dara. Zarko bu defee lu jaadu dañ ko war a teg sañ-sañ koom ñëpp. Su ko defee woon ci làmb, CNG am na ci droit. Ba ay retirer licence nañ ko teg ci suuf. Buñ ne tëgg mi neex na rek ku ne bëgg a fecc. Xaalisu jàmbur la yor, ay nit ñoo ko jox xaalis, làmb privé la. Ñun nag man nag damay teel a alerte. Ku aj Zarko sama combat yaa koy bëree. Wala di nga ma dédommagé li ma ko joxoon. Nañ waxante dëgg, xaalis dafa métti. Man mënu ma jox Zarko avant 2 ans presque. Mu toog laajoo promoteur bi sa xaalis fan nga ko jëlee, si yan jafe-jafe nga nekk, mu jëlaat avance di ko bëree ba mu des ay 2 semaines. Coow am nga nekk ba ñu war a réagir yëpp réagir. Waaw, bu kilifa yi waxee, apprenti kilifa yi lu ñuy wax. Ministre des sports wax na, procureur yónnee na ndaw, déglu nañ Zarko ne ko demal ñibbi. Keneen ko war a waxaat. Nañu bàyyi ba mu def faute ci làmb juñ door ko ci déglu.
Non, man jàpp ma ni xeex bi ci jàpp ma ni xeex bi lañ ko dégloo.
Di ay ci lan lañ koy déglu woon?
Man sax kii bi mu waxee léegi si la sama xel commencé dellusi, parce que règlement bi dafa wax ni soo xësee jël avance feneen, boo jëlee avance NMA mënoo ko xeex tant que bëreeloo ki nga njëkk a jël avance. Waaw, foofu laa jëm si, déglu rek.
Zarko le 27 la ko jëlee fii.
Foofu man xaw ma woon parce que dañu ni avance bee la njëkk a jël, mais yow dama toog léegi nga wax ni le 27 la jël avance wu NMA, le 28 mu jël avance su làmb.
Déedéet. Le 27 février MMA mu jël avance su lamb.
Kon mën nañ ni ñoom ñaar dañoo jiitle. Li tax CNG avertiroon Zarko, bindu ko lettre, du affaire xeex bi de, da ko bindoon lettre ni ko yow waroo xeex ndax avance bii nga yor nii. Loolu bi mu amee, man dama dem def ci ay gëstu, man leen waaw, man jot naa information ni ñii dañu signé doog a signé fii. Ñu ni ma loolu amul, combat yi ñoo jiitu. Mais bi ma ñëwee fii jox nga ma lu leer nañ, le 27 ak le 28 bu ci nekk bis la.
Le 27 février. Waaw.
Donte bu dara doxul ci diggante bi tamit am na bu jiitu.
Mu ngi nii moog buzz.
Am na bu jiitu.
Le fii c'était le 27 février 2025.
Léegi loolu loolu moo tax ñu téye licence bi, du affaire xeex bi, affaire date yooyu la, parce que lettre ñëw na bu wan ne Zarko waroo bëre. Est-ce que boobu xeex amoon na? Xeex amul. Kon am na lu tax ñu waxoon ko ni ko yow bur bëre. Loolu nag laa wax ni war nañ ci waxtaanaat.
Mais règlement bi xanaa nekk woon en vigueur.
Non non, xaaral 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 ma wax si
Règlement bi
Bi Blindé di xeex MMA samedi.
règlement rek. Non, waa xaaral, foofu laa bëgg a ñëw règlement bi sax.
Waaw.
Ñëw bëri dimanche contre Batista. Boobu ana règlement bi?
Xam nga man.
Non, règlement CNG sukkandikuwul ci combat bi, date bu mu taxaw, xam nga.
Waa, déglu. Ah kay, da ngay déglu parce que da may ma yeggale.
Régularisé bi.
Belende xeex na France.
Ah, da ngay déglu.
MMA maa ko jëlee aéroport.
CNG père Pal.
Waa, déglu.
Ñaari yoon.
Waa, déglu ma yeggale.
Belende bi muy bëri bi muy.
Waa, déglu ma yeggale parce que man dama cee dund.
Mais kii li ma wax dëgg la.
Non, dafa am lu ma ci dund. Parce que ku nekk bu ñuy wax NMA, mbër yi, Reug Reug daf ci am combat.
Waaw.
Man ñu convoqué ma. Mais biñ ma convoqué, dañ ma jox contrat wu Reug Reug. Dama ko laaj Reug Reug, boobu newu fi sax, moom mi ngi ci àll bi. Ma ne ko nag CNG woolu nañ ma ndax nee nañ yaa ngi NMA te da ngaa jël combat ab jàmbur. Boobu combat am la woon, defe naa ak guy gi. Mu yónnee ma contrat bi, ma jël contrat bi indil ko Bira Sène. Bira Sène bi mu xoolee contrat bi, dafa ne ma lii kat moo jiitu contrat bi Làmb ji mu jël.
Lamb.
Kon mën nañu ko bàyyi mu def li muy def, su paree mu ñëw bëre si ak guy gi.
Waaw, lu tax defuñu ko fii?
Loolu Comme waa déglu, moo tax man la comme man dafa am lu ma ci dund, yor ay këyit, dem toog président CNG, mu confirmer ne ma lii jiitu, kon war na mën a dem xeex, su paree na ñëw bëre combat bi. Kon tey bu ma gisee ñu waxaat ma lu mel nii, damay wax ni kon est-ce que amul ay dañu changé wuñu texte yi ak règlement bi?
Non, règlement bi changé gul. Xam nga problème bi lan la?
Parce que man am na lu ma ci jot a dund.
Il faut ñu delluwaat ginnaaw. Bombardier moo fi jëloon combat war a bëre ak Balla Gaye. Dem MMA ji, ñu kaawoo ko, te texte yi dañ ne boo jëlee kaawoo da nga war a toog 3 mois door a compétir. Te ñëpp xam nañ ne boobu combat mag Balla Gaye li ci desoon matul un mois. Yaa ngi dégg, bi mu ñëwee si la CNG génnee benn texte def ko ci règlement yi ne bépp mbër mu amati combat bañ régulariser sa combat. Waxuñ mbër mu am combat de, ndax tey bu ma neexee ma jël combat fekk yëgul CNG, am nga droit dem MMA ji. Waaye dañ ne bu ñu xasee régulariser sa combat CNG ba mu valable CNG, mënatoo dem MMA fekk làmb jooju jàllul. Règlement boobu la waa CNG jàpp ne moo tënk Zarko, tënk Ada Fass, tënk tamit bépp mbër bu mu am combat dem di MMA ji. Waaye CNG nag léeg-léeg man damay yaakaar ne yenn yi daf leen di rëcci, xaw ma yenn yi ci mbëri mag yi rek lañ koy appliquer. Ndax am na mbër yu fi am combat barki démb dem MMA ji. Te bi mu ñëwee dégguma si coow, dégguma kenn ku leen woo.
Man de woowoon nañ ma man.
Waaw, léeg-léeg nag yenn yi mënul ñàkk, yenn yi mënul di rëcc. Ba règlement la pour ñëpp. Ba ci situation bi xew, gisuma fuñ ci mën a ajee Zarko, gisuma fuñ ko ci mën a dégloo, gisuma fuñ ci mën a téye licence.
Kon yow déglu bi sax d'accord ci?
D'accord ma ci. Lenn nag laa ci d'accord: bu fekkee bëgg nañ ci bës ak coow, comme affaire bi temps yi bëri na coow, mën nañ ci defaraat seen image, créé ci coow, ñu ne CNG wool na Zarko.
Mais man damay laajte.
Site internet yëpp bind.
Belende.
Waaw.
Bi muy bëree contre Batista.
Waaw.
Waaw.
Mais samedi bi weesu Belende.